Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moo am liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ayca, maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, di nuyu njabootu làmb, di wax mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ndiaye Production dafa yëngatuwaat ci le 13 diggante Diop 2 ak ki nga xamante ni mooy Tafa Mbër. Nee naa la yëmbal Parcelles Assainies dafa xew, mais tey Caaroy la ak fi nga xamante ni nii mooy Parcelle, parce que fils de Sogay mooy daje ak ki nga xamante ni mooy Batika numéro 2. Ñu seeti ko, waxtaan ak moom, mu ne bandi bi mu koy jaay, fit bi mu koy jaay ak lépp loo xam ne mi ngi ko koy jaay rek, su ñëwee moo ko ëppale, danaan ko tegal fii mu teg. Lan la ma Sogay di wax ak moom, nan la nga waajee li nga xamante ne nii mooy combat bi, ñu waxtaanee ko jëm le 13. Mbër, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa lay delloo ziar. Grand moo sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñuy booy yi fi nekk yëpp, waa di ñuy waa Parcelles yëpp, di ñuy mafia Sogé buñ ndaw bi, di ñuy waa Bumrang bi, waa di ñuy sama gaay Sidi Jazz, booy yi nii yëpp, bu ma limee damay juum. Waa di ñuy Bokar borom Tawféex automobile, waa di ñuy sama mag Bola Gueye, di ñuy waa Gàlla bi, di ñuy ñëpp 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 ñëpp, yeah.
Macha Allah, am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokku internet yi ba pare, yow dégguma fi woon sa beneen combat bu dul Batika.
Waaw, mais maag Batika moo mujjee taxaw.
Moo tax nga jël Batika?
Non, parce que problème adversaire laa am, waaw.
Problème adversaire, xale bi dëkk Thiaroye, nee naa la zéro zéro défaite, jël sa avance. Tey nga ñëw war a dajeeg moom le 13 fële ci Arène nationale, nga yaakaar ne juumoo ci?
Loolu du fee gari bëre nañ fi quatre victoire la indi, gars yi ne du daanu, dama ko jàpp daan ko si ay seconde. Waaw, moom daanu na, mu ne amagul defe, dama koy ñëw daanaat.
Daanuwul.
Daanuwul, mais Waaw, recours.
Cour bi mu génn.
Man duma ay recours yooyu noonu, man duma si daan mbër, du ma ko jël. Man dañuy taxaw bëre ma daan la, man loolu laa gëm te noonu lay demee incha Allah, waaw.
Ñu gis li nga xamante ni mooy seen face à face, nga sëkkatal ko, lu ñu wax nga tegal ko baal yuuxu, doo ci dërëm, doo fa am dara. Fan nga teg confiance boobu?
Waaw, moom daa am loo xam ne moo ko sonal quoi, mooy moom dafa foog ne ñun ay bande la, ñun duñu ay bande de.
Ah, mais foo ko fekk di ko napp, di ko yuuxu kay.
Waaw, parce que maam tey moom moo dese doon góor Yàlla. Waaw, man du ma jàkkaaroo maam sama morom góor di am si moom loo xamante ne maam dama si xel ñaar. Yow tey waroo bëre Sogay di bàyyi xel lu ne si ginnaaw Sogay.
Ndaanaan la de.
Fu mu toog Sogay bandi yi, ñu daw ñu bandi. Ñu ay ndongo daara lañ, daara jaa ngi fii, boo tourné daara jaa ngi si ginnaaw.
Yow Arène nationale ngay jàngee.
Waaw, yow loolu du fee foofu noonu maam, foofu sama yëf la. Waaw, foofu sama diggante maam moom loolu du yomb. Lépp lu war dañ koy def. Waaw, bu yaakaaree ni bis bi day yomb, mu ngi nax boppam, mu ngi soogee am làmb.
Non, yomb moom du ko mën a def. Batika numéro 2 ak Fils de Sogay mënul yomb. Mais est-ce que xam nga xale bi ay bëreem, seetaan ngay laaj bu baax Tito?
Seetaan naa ko bu baax. Non, du ma tiit. Seetaan naa ko mu ne xaw.
Mbërëntaan la de.
Non, seetaan naa ko mu ne ay xawa mbapat yi. Ma ne ko yow musoo jël nag.
Gem na ko fu ne,
Musul jël nag. Yow mus nga gis nagam?
gem na ko fu ne.
Mus nga gis nagam? Fa la ko jël.
Batika 2
Man dama jël nag. Man dama jël nag, man dama bëre fu ne.
ci àll bi.
Voilà. Amet double moteur bi muy daan caaga fay fii nii. Semaine boobu noonu maa ko daan yaayam. Premier tour laa ko génnee. Moom mënuloo ban dëkk la dem mbapat. Waaw, man dama làmb. Moom làmbagul. Noonu la demee nag.
Mais lan lañ mën a xaar? Man xam naa ni bërikat la, man xam naa ni dem na ci mbapat yi. Yow tamit macha Allah comme ni nga ko waxee, mais kon mën nañoo xaar bëre wala da ngeen di kon samp jaaga xeex yéen?
Maa làmb jooj noonu gars yi nañ si xaar lépp.
Day ñëw xeex bëre.
Waaw, lépp ay ñëw. Xeex day ñëw, bëre day ñëw. Moom lu mu si bañul rek bañu ma ko si, waxoon naa ko ko keroog. Lu mu si bañul bañu ma ko si, na taxaw dëggal boppam.
Nee na bu joxee duñ ko wecc, dañ ko wecc ba wis ko.
Waaw, ba wis ko.
Loolu la ma wax.
Maam Batika laala moom day am xel ñaar si Sow Gueye, mais bu dëggalee boppam, dëggal boppam, taxaw xeex, barki Yàlla combat du yàgg.
Ay seconde.
Déggoo lu ma maam may dox ci kawam duma ko daan ko. Man loolu laa gëm incha Allah, te noonu lay demee.
Le 13.
Le 13 incha Allah jàpp daan bu soobee Yàlla. Day gën a yomb sax. Moom nay wax rek, gis nañ ko mi ngi wax lu ne te góor du sos. Mi ngi sos rek naan ay dafa tànc sa waay, wax day yenu maanaam kooko kii mu ni da koo tànc mu daw.
Lébu la daa dof de.
Non maam, yow yaa ko tureel émission wa, yow yaa ko tureel.
Eh Cambérène a ngi nii.
Maam moom ku mu àndaloon la la wax, moom dafa ma dóor man ma tërëf. Moom mu ne leen dóor mu daanu. Moom loolu la ñu wax. Kon réeroo am na. Maam ñaar ni buñ toogee di wax lu dul dëgg waroon nañ si déggoo. Waaw, mais lu maam moom luñ gém maak moom foofu noonu. Am na benn gaam boo xam ne fii la dëkk, Malick, si surtout làmb yi lay ne. Si tam laa xamul nu mu tudd. Fe waaw, dama si def code mais moom
Moom mu sawaay taxawal sawaay fii la toog, fii la ko laalee en direct ne ma carrément dama tañ sawaay mu demee ni yow nga ciy def kon mbaa daam lu mu la def.
Non, dama si def code ndax parce que ñoom ñaar dañoo doon wax, ñoom ñaar ñu réeroo, kii ne tërëf, kii ne dóor mu daanu.
Def si code rek.
Mais Malick fekkee na lépp loolu ma si def code. Waaw, en tout cas daal man du ma tasante sama morom góor mooy tëwali may daw.
Malick li mu fekkee la.
Loolu xalaatu ma ko sama àdduna.
Wax nañ la wax nag.
Wax laa la wax nag.
Man dégguma ay wax de, Batika moo dégg ay wax te nekku fi. Man danga may wax lu leer naññ.
Te tamit ñun ànd guñu ak Sow, ah ñu ñuy néewal doole Sow daw.
Noonu la demee.
Voilà nag wax laa lay wax.
Voilà.
Waaw moom xam na ñun xam nan. Waaw moom bu la nit di sonnal, waaw sonnal ko quoi, waruñu tànc ganam muy xëy seey di ko fa bàyyi.
Le 13.
Incha Allah ñoo ko fa am, jàpp daan rek, dóor mu daanu.
Loo leen fa am? Nee na victoire bi déjà xam nga ñan la ko tuddee, mooy ñi sol mbaal, xaw ma mbaal xaw ma. Déjà moom joxe na victoire
Moom bu paree na wax booy mi Mbayar Mané ñu ngi nii toog di ko xaar.
bi. Seetaan ngeen émission bi?
Seeraanuñ ko, mais moom bu paree ne ko
Seetaan nañ ko, ñun seetaan nañ ko.
Ko xam ngeen ni ñoom déclaré wu nañ.
Mbayar Mané ñu ngi nii toog di ko xaar, waaw.
Déclaré wu nañ de.
Non, soo ko gaay rek ñu wax mooy loolu waaw.
Gars yi nañ wax. Yow bañ leen tagg ci nga àndoon ndax
Pare wuñ, dañuy pare lu sax ñoom xam nañ li ma leen wax bu baax a baax. Mbaar maan yaa ngi nii toog, loolu am lu may wax ak moom.
déclaré wu nañ de, nañ pare ngeen sañ ngeen a teg si soogay.
Barki Serigne Touba Mbacke, ki duñu yàggal si dara, ki duñu yàggal si dara. Ñun ñoo am menn mbër boo xam ne duñu yàggal si dara. Làmb ji lu mu laaj da koy def. Parce que moom xam na loolu sax. Moom mu ngi gis ay poids, mu ngi gis ay réew yooyu, kon mu ngi bàyyi xel Sow. Des na yeneen yi bàyyi bañ simee ko arène nationale, loxo dina dar gémmiñ barki Serigne Bamba. Booy bu ndaw bi ngay waxal.
Le 13.
Booy bari kay leen nag laa leen wax, ah booy dañuy dagg seen yaram, wax leen médecin baa ngi nii lépp lay faj.
Loo leen doon
Billaahi médecin baa ngi nii lépp lay faj.
kii dafa daw, dafa daw.
Lépp la ñuy tere.
Dawul, ñun duñu ay dawkat, ñun fu ñu dëkk daw tapet du fa juddoo.
Billaahi.
Billaahi war na Yàlla.
Ñoo waajee le 13.
Gars yi dañoo moomewul wax rek, moom nañ ko bàyyi mu gañe wax yi. Bu bési làmb ja du amul defet, bu ñëw na indaale ay bâtonnet te tàmbale compter ay defetam, mu ñëw dëggal boppam, ñu dóor ko, duma ko, daan ko lu trop dóoro, indi defet, indi victoire bi biir PA.
Billaahi. Noonu la demee nag. Day daw.
Te xamoon naa ne bu ma duggee Parcelles du ma am jàmm. Kii li mu làkk lan la?
Dégg nga lum la wax ne bu làmb jaa na indi ay botanem 40 botone égal 40 défaite.
Commencé compter ay defetam. Xale bi champion la de,
Na compter botone yi 40 botone 40 défaite.
xale bi champion la de.
Waaw, man maam loolu mënu ma ko gis.
Est-ce que umpale woo
Loolu man mënu ma ko gis. Parce que maam dama bëre ñu ko gën a doon champion. Te moom làmb ji ni fu mu ko toll man tollu ma foofu, man romb naa làmb ji. Moom jël na làmb ji def ko ngëndim làmb. Boo waxee mu naa la ay Modou Lo, Talfa, Giro ñu ne si ginnaaw moom bu mu bàyyi ñooñu xel. Maam ñooñu noonu laa ñooñu tey jii ku ma si toogal maam danga may conseillé, xam nga nekkal si entraînement yi, mais bàyyi ñu ko xel. Mais bu mu foog ne ñooñu dañoo ne sama ginnaaw, ñooñu sama grand lañ. Waaw, maam dañuy toog waxtaan, xam nga ma xew la dara ñu woo ma wax ak man si xel mu sell, noonu la demee quoi. Mais bu mu jël xelam yëpp def ko si waa Parcelle.
Moom nee na am nga Modou Lo roi des arènes, mais moom am na champion d'Afrique te moom lay dalanteel contact.
Waaw, moom na jàpp loolu. Maam ku ne na nga jël li nga am.
Moo koy may contact de.
Na jël. Billaahi na jël.
Daw sa yaram.
Même bu koy may contact tey kooku maam déggagul roi des arènes, roi baa ngi biir PA. Maam làmb mi ngi biir Parcelle. Te le 13 la ngay xam incha allahu rabbi. Voilà, maam yooyu noonu yëpp jorul suli, mais sama diggante ak moom lu war maam na taxaw ñu jëfee ko, barki Yàlla.
Ngeen di bëree journée boo xam ne macha Allah ku ne xam ne ni grand combat bi rek day tëj arène nationale. Donc fi ngeen toll ci wàllu mobilisation, ana mafia?
Mafia yi ñëpp a ngi fi, ñëpp pare nañ. Le 13 incha allahu rabbi borom tali mooy génn, tali soogee bi. Waaw, dañuy teppi tali ba arène nationale. Waaw, day daw rek, benn ngaaga duñ topp.
Benn ngaaxa duñu ngaaxa bu tegul si kaw tali bi dañ lay sepp teg la nële.
Barki Yàlla.
Ngaaxa tali bi lay daw rek.
Maam déggoo ma de, képp kiy supporter sooge laa maam stade woowu ma fa benn nit boo xamante ni da ngay xel ñaar. Waaw, ay jàmbaar laa fa woo nag, te damay root stade bi incha allah rabi, damay bëre damay daan, noonu la demee nag.
Ay ci looy tàggatoo?
Waaw, di bëggee gaay yëpp, di leen wax nag kontaan naa es bi nii deseetuñ ma dara. Waaw, waa passé es bi deseetoo ma dara, es bi mooy loolu noonu, ndam li dama koy jëli indi ko. Waaw, di bëggee sama gaay booy mafia yi nii, maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp, mooy loolu noonu. Waaw, bu jaaxle yow, xaa ma woo gaay rek, mafia yëpp laay woo.
Waa Batika nee leen Mbayar Mané ñu ngi toog di xaar lu ñu bëgg nag, xaalis, kóol, oto, lépp lu ñu bëgg ñu ngi seen ginnaaw.
Ay ci loolu dina leer.
Waaw, maa ngi gërëm sama tons El Hadj Diop, maa ngi lay gërëm di la woo si làmb ji, di woo Maître Ndaw, waa jàpp na si, mais maa ngi lay woowaat nga gën si jàpp. Di gërëm sama grand kosu boole, maa ngi lay gërëm bu baax. Bokar borom Tawfekh automobile, waaw mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Waaw, di gërëm Go Faye, waaw ginnaaw Yàlla ñu amuñu ku dul Go Faye. Waaw, jàmbaar la, barke alxuraanu karim. Ñun maam toppeewu ñu la ngir weccit wala dara, mais maam li nga doon jàmbaar di ko def si gox yi, loolu la la toppee. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag defal la jàmm, di woo booy yëpp ne la ñoo la ñu jàppale Go Faye, doomu Parcelles la, nañ ko jàppale. Ndax tey jii maam ragala féete day xañ a wërsëg. Waaw, tey moom tey ñun lu ñu xewle da siy jàpp. Waaw, moom tam bu xewle nañ si ñëw jàpp. Waaw, di gërëm tamit Ali si Jesner, Papis jàmbaar, waaw moom tamit jàmbaar la, maa lay woo si làmb ji. Waaw, di woo Jaasiko sama grand, sama waay, maa ngay woo si làmb ji. Issa bu Giro maa lay woo si làmb ji yow tamit, ak Junior Baobab maa lay woo si làmb ji bu baax. Sama patron Mbassa, waaw reer yi gisaguma ko nag, maa lay woo si làmb ji. Waaw, di woo tamit Modou Para, day jàpp samay combat. Tonto Fall maa lay woo si làmb ji. Waaw, sama doomu nday Sidi, ñoom Moussa, waaw gars yi yëpp bu ma limee damay juum, yaa ngi comprendre. Waaw, di woo tamit Omar Ngala sama waaji, maa lay woo si làmb ji. Mali Sarr, Pape Sarr, Pape Thiam, Lamine Gueye, grand Alim Moteur, maa lay woo nga ñëw jàpp si làmb ji. Di woo mais bëgguma coor tamit, waaw di ñuy waa këram yëpp ak waa kër Mère Sarr. Waaw, Njaga sama doomu nday borom Cambérène, maa lay woo ci làmb ji. Grand Aziz waa Bumrang bi, waaw seen mafia bi, maa ngi gërëm ñoom ñëpp, jël nuyoo bi di ko teg si loxo grand Aziz. Waaw, di wax tamit gis naa lépp, ay jàmbaar ngeen, kontaan naa si yéen. Talla Gaindé sama doomu nday, Leyti naa Bolande, Papa Sambène, waaw ñoom Boka Thiatou Mari, di leen ñaanal ñoom tamit ne am làmb quoi, Yàlla may leen si ndam. Waa teere njaago maa leen woo, mafia sooge bu ndaw bi fàttewu ma leen tamit, ak waa dàq ba, waa jaad rek toog bi, waaw fàttewu ma leen. Di woo waa Dinamo, waa Cambérène, waa Unité 5, jël nuyoo bi di ko teg si loxo Saliou Kër ak ëm. Waa di ñuy Mala Karima, waa Maas, maa ngi ñuy ñëpp foofu noonu, bàyyi ma kenn. Waa Ruq ba 5 maa ngi la ñuy woo si làmb yi. Waa di woo Madi Ndaw borom Waalo, sama nijaay Makode, Waaw, maa ngi lay ñuy sama boy foofu yëpp, di ñuy waa gaay, jël loxo nuyoo bi di ko teg si loxo Mossar. Waaw, di ñuy sama waa kër Turandoo. Gàmmu gaay le 12 la, incha Allah rabbi, le 13 damay bëre daan indi leen ndam li. Waaw, ak Meesa Fall jàpp na si làmb ji. Waaw, di ko di ñuy sama boy yi nekk extérieur yëpp, di leen wax na ñëw jàpp si combat bi. Waaw, di ñuy gaay yëpp, ñëpp ñëpp, kontaan naa trop. Waaw, ak Isaaxa Zos, maa lay bëggee bu wér jaayo.
Aïcha, mi ngi noonu, fils de Sogay la woon fii si Parcelles Assainies. Nee naa la moo war a bëree le 13 ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Batika numéro 2. Mais am na yeneen combat préliminaire, macha Allah, parce que journée bu neex lay doon. Diop 2 mooy bëree li nga xam ne mooy grand combat bi ak Tafa Mbër. Jërë ngeen jëf.